Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Jee ji am ci diwaanu Sacré-Cœur lañ koy dooree, ñeel ñett ci ay ouvrier yu nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw nag itam nag daanu buñ daanu ci benn waruwaay wa nga xamante ni daal ci seen jumtukaayu liggéey la bokk. Looyee nag, mbokk yi, mi ngi am ci dimanche bi ñu weesu ci ab benn chantier bu nga xamante ni sax ci xew daal toll na ci 8 ci ay étage yu nga xamante ni daal nag chantier boobee nag loolu la composé. Waaye itam daal nag gannaaw sax bi nga xamante ni nag loolee am na, ñoo ko fi fekkee nag jàpp daal li sabab mbir mi itam nag moo daal nag ñoom liggéeykat yooyee nga xamante ni ñoo nekkoon foofee ca bërëbu liggéeykaay boobu nag amuñoon benn yoon assurance ak sécurité, ndax daal nag ñoom amuñoon casque ak itam sax ak ay ceinture yu nga xamante ne tey jii daal, mbokk yi, dina leen mën a aar ca la nga xamante moom moo di ay accident yi leen di dàpp. Loolee nag gannaaw sax bu amee nag, mbokk yi, waa police de Dieuppeul nag ñoom ñoo amal la nga xamante ni moo di constat. Am na ci sax keneen ko nga xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti métti, yóbbu nañ ko itam nag ci l'hôpital nag ngir saytu la nga xamante ni moom moo jëm ci nag mbirum wérgu yaramam. Ñoom ñu faatu nag itam jamono bi daal nag police santaane sax ngir ñu amal la nga xamante ni moom moo di ab autopsie ngir xool dëgg-dëgg, mbokk yi, ñoom ñoo ngeen ne ci yan fànn lañu itam nag daal di faatoo. Ñoom ñu ñàkk seen bakkan ci jéye boobu nag, ñaar ci ñoom nag toll ci 31 at, itam nag keneen ki sax toll ci daal 44 at. Loolee nag la xibaar yi daal di xamle, di xaale leen mbokk yi sax ngir seen mbokk jot ci li nga xamante ni moo di seen néew, ñu mën leen jébbal seen borom. Ba tey itam rek, mbokk yi, ci xibaar yi nag daal di àddu ci l'accident bu nga xamante ni daal dina am ci altine ji waxtu 7 heures du matin foofee ne nga xamante ni moo di diggante Linguère jëm Matam, ca dëkk bu ngi naan Barkédji. Foofu daal ne nag itam daal nag daanaka sax benn 4x4 bu nga xamante ni mu ngi jóge woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay waroon dem ci Matam daal moo daal di itam nag këpp ba sax nag benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Mi ngi wuyoo ki turu Mamadou Yoro Diallo, toll ci 65 at. Waaye itam tamit nag am ci ñeneen ñaar ñu nga xamante ni ñoom ñoo daal di itam nag jëlee ay gaañu gaañu. Bokk na ci sax meeru Oréfondé bi di wuyu ki turu Adama Ba, toll ci 45 at, ak ki nga xamante ni moom moo di Amidou Daouda Ba itam nag toll ci 47 at. Ñoom ñëpp daal nag neen sax yóbbu nañu nag l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ci ndimbalu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier bu gox goxaat boobee ne. Mbokk yi tamit ba tey rek ci beneen itam nag jéeya ju nga xamante ni nag daan ne am foofee ne ci kàcc jàmm gën bu Kaffrine, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni daal nag moom sax dañ koy def daal di fekk ne mu daal di ñàkk bakkanam, booy dem sax nag yaram bi itam commencé soppeeku. Loolu nag ñu ngi ko nemmeeku rek ci dimanche bi nga xamante ni moom lañ génn nag ci itam nag ab benn bërëb bu nga xamante ni dafa ko daal di fekk noonu itam sax dañ ko daal di nag yëgalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa ya nga gox goxaat boobee sax, ba dem nag ñu daal di yóbboo la nga xamante ni moo di ab néewam ca itam nag morgue bu nga xamante ni moom moo di centre de santé bu Serigne Saliou Ndaw bu Kaffrine. Di xaar ni rek, mbokk yi, itam nag la nga xamante ni moo di nag enquête yi leer nag ngir sax ñu mën a jébbal ay mbokkam la nga xamante ni moom moo di néewam. Ñu àddu ci mbirum mbër bi di woyee ci turu P Mbaye alias Pokola Balde, toll ci 30 at. Moom ay fan a ngi ni gendarmerie daf koo tegoon loxo itam nag gannaaw sax nag bi ñu ko tuddee nag ci benn coowal faatu bakkan bu nga xamante ni daal mi ngi amoon foofee ne ca diwaanu ñàgg, ñeel nag faatum ka nga xamante ni moom moo di Ali alias Thier, toll ci 33 at. Loolu nag li xibaar yi xam ne moo daal nag bis bi nga xamante ne sax mbir maa ngi am daal nag ñoom ñëpp ñoom ñoo itam nag nekk ndawoon ci benn bërëb. Ndaxte li xibaar yi xam ne rek mi ngi amoon daal nag àllarba bi ñu wees nag foofee ne ci benn bar bu siiw bu nga xamante ne nag mi ngi sax foofee ne ci diwaanu ñàgg. Moom Pokola itam nag ak ay xaritam sax nag nekkoon ca bërëb boobu itam sax neen daal baab itam coow daal di judd nag ci mbir mi. Noonu ne sax nag la ka nga xamante ni moo di nag Thier moomee ne daal di ñàkkee bakkanam. Noonu itam sax nag la ñuy ubbee ab l'enquête ba jàpp ko moom mi nga xamante ni moom moo di Pokola Balde ak itam sax ay naataangoom yi nga xamante ni nag kenn ñoom sax mi ngi ko turu MDB ak itam nag ka nga xamante ne moom moo di B Sarr, toll ci 20 at. Ñoom ñëpp nag, mbokk yi, sax lañ jàppandoo itam nag sax ngir ubbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di faatu kii di Thier. Jamono bi nag, mbokk yi, daal du benn itam nag mbir bu nga xamante ni sax procureur mu ngi leen koy toppee, ndax daal itam nag bàyyi nañ leen, waaye nag ñu ngi xool jëgg-dëgg ana ñen ñoo faat ki nga xamante ni moom moo di xale bu góor bii nii di Thier. Te diwaanu Ngeexoox itam nag la ñuy jubali nag àdduna ci faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni daal sax moom dañ ko itam nag daal di fekk nag ci benn oto mu daal di faatu, toll ci 6 at. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Moom nag neen daal nag ci oto nag seen benn dëkkandoo sax lañ ko daal di nag fekk mu daal di faatu. Waaye itam daal nag ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di waajuru xale bi di wukki turu Abdoulaye Omar Ba itam nag di waajuru xale bi daal nag neen sax moom daal ci bis bi nga xamante ni nag moom lañ doon màggal feetu indépendance ci diwaanu Sénégal, moom nag nee na sax waxtu 16 heures daal lañ ko woon nag di ko yëgal réerub ka nga xamante ni moom moo di doomam bu góor boobee ne moom nag daanaka sax daat nañ koy itam nag wër fépp daal, waaye kenn gisu ko ba sax waxtu yi itam tàkkusaan. Waajuram sax ne daal nag moom boobee jamono bi am sax ne nag boo fekk sax moom mu ngi fële ci diwaanu Tivaouane, waaye itam nag dafa doon liggéey nag li nga xamante nag moom moo di métier vigile.
Waaye itam daal nag ci grève ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di transporteur itam nag loolu sax moo tax daal nag moom mënu woon ñëw ngir itam nag def la nga xamante ni moom moo di ay recherche ci réerub doomam. Waaye daal nag gannaaw sax ba nga xamante ni mbokk yi 21 heures jot na daal ci saa itam nag la ko benn itam dëkkandoom daal di wane ne ko daal il faut nag nga muñ xam ne daal sa doom nag dañ ko daal di fekk nag mu daal di faatu ci benn oto. Noonu itam daal nag lañ daal di woowee ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo di itam nag takk der yi. Waaye daal nag moom joxuñul baaraamu tuuma kenn. Waaye itam daal nag jamono bii daal ñuy wax ak yéen nag mbokk yi ibbi nañu ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di anam bi xale bu góor boobee ne daal di faatoo ci ab benn oto. Tëjee ko rek mbokk yi ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ci diwaanu Wakaam, ñeel daal benn militaire nag ak benn gendarme bu nga xamante ni nag ñoom ñaar ñëpp dañ leen a jàpp nag ci itam nag mbirum cambriolage. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi daal lépp nag mi ngi dooree ci agent bi nga xamante ni nag moom ñu ngi ko affecté woon foofee ne ci diwaanu Tambacounda nag moom jël na sax ndaamaru way juróom bu góor itam nag sax ngir bëgg cee amal la nga xamante ni moom moo di ab ñaawteef. Noonu ne saa itam nag la ko nag gendarme boobee nag daal di gunge mu di ab xaritam daa ànd ak sax benn civil bu nga xamante ni nag sax ñoom ñoo amaloo woon la nga xamante ni moom moo di ñaawteef boobee ne. Li leen feeñal nag moo di daal mbokk yi ay image yu nga xamante ne nag jamono bi ñuy jël moto sax rek dañ leen doon filmer dem nag ba fële nga xamante ni nag moom moo di ca itam buntu mosquée de la divinité. Foofee sax la ngeen itam nag daal di nag repéré ba itam sax nag moom militaire bi nga xamante ni moo doon daw oto bi daal nag moo doon njëkk a jàpp. Waaye itam sax nag ka nga xamante ni nag moom moo di gendarme bi nag ak itam nag civil bi nag daal di daw. Gannaaw sax bi ñu ubbee nag la nga xamante ni moo di nag ab enquête bu yaatu daal mbokk yi jàpp nañu ka nga xamante ni nag moom moo di gendarme boobee ne moom itam sax nag neen sax nag daan na nag avoué la nga xamante ni lañ koy toppee ak civil bi. Ñoom ñett ñëpp nag sax mbokk nag neen daal nag daan nañu placé en garde à vue, nangu nañ sax la nga xamante ni loolee la ngeen daal di itam nag toppee. Bu ñu moytu sax nag dinañ leen yóbbu nag ca kanam ka nga xamante ni moom moo di àttekat ba nag foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay itam nag di leen toppee nag la nga xamante ni moom moo di mbirum def kuréel bu nga xamante ni daal kuréelu booloo def ñaawteef la, waaye itam nag itam sàcc la nga xamante ni nag moom moo di alalu jàmbur ci guddi, waaye nag yor la nga xamante ni moom moo di ab waruwaay. Loolu lépp daal mbokk yi nekk nag ay charge yoo xamante ni nag tey jii dina tegu seen ndodd bu ñu jàkkaarloo ak ña nga xamante ni ñoom ñooy way atte yi. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey góor gi ma leen tegal daanaka ay atam sori na lool, waaye nag moom dafa am soxnaam, soxna si xëy daal dem même pas 24 heures, nee na fasewul soxnaam, mayu ko baat, waaye dégg daal ñu ne ko soxnaam am na beneen borom kër. Ni mu demee moom moo ko expliqué, ma bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Li ma dal nag, am naa saa soxna, xuluwuma ak moom, xeexuma ak moom, ñaanuma baat ba muy dem, wëccuma ko. Xëy naa jox ko dépasse, mu togg añ ba noppi, mook saab goro. Ba mu toggee añ ba noppi, nee na mun ko daay dem abal ma wëlis. Nee na mu yëkkati wëlis doomam jox ko, mu ni ko foo bëgg a dem? Mun ko daa dama bëgg a dem Mbàkke. Te la ma wax awma ci lu dul loolu. Dama toog fii ba yàgg sama doom woo ma ni ma ah ab sa jaañ ji ni ñu daa sëy. Man ko sëy, mu ne waaw. Man ko sëy, mu ne waaw. Man ko fu mu sëy, mun man Mbàkke. Nee na Mbàkke lay sëy. Portable yëpp génn na ci audio yaa ngi nii. Ba ma demee ci kër ga, mboolem ñi ko yor kenn ku ne ñëw na fa wan ma ko, waaw.
Baye, mais loolu dafa nekk mbir mu doy waar. Maanaam soxna si yow sa soxna la.
Waaw.
Ngeen yàgg yàgg ngeen.
Waaw, am na lu mat 6 at.
Sa mbokk la.
Ah, sa mbokk la kay.
Léegi am na ana ay kilifaam?
Kilifaam, yaayam gaañu na, baayam gaañu na, mag ju góor la am ak rakk yaayam. Kenn ku ci ne woo naa la téléphone, ba ma la woo danga ma ne kooku man pare naa ci ay mbiram.
Maanaam soxna si nan la tudd?
Absa Sarr.
Nga ne xëy nga jox ko dépense.
Waaw.
Mu togg añ.
Waaw.
Ah.
Mu togg añ.
Ba ban heure?
Maanaam bi ñu añee ba noppi, ki mu nekkal ci kër ga nee na bi mu añee ba noppi, bi mu añee ba noppi la dem. Moom moo ko abal walisu doomam sax mu def ci ay yéreem la wax. Bi ñu añee ba noppi la dem.
Léegi bi mu añee ba noppi la dem, ci ab diir bu néew lañ la woo wax la loolu.
Ca suba sa.
Ci suba ga.
Ca suba ga laa toog fi di liggéey. Sama doom jooju woo ma ne ma baa njóogu ma ne ma mun ma ah ab sa gis nga lim def man ko ci lu mel nan mun ma dégg naa di daa sëy ba portable yi mboolem ku yor portable bi gis nga audio bi génne nañ ko ci portable yi.
Audio ku wax audio bi? Audio bi kan moo ko wax? Moom moo ko wax wala kan moo ko wax?
Ci portable yi lañ ko génne, man kay xawma ko ko wax.
Maanaam buy wane ne moom léegi am na beneen borom kër.
Waaw.
Bu bokkut ak yow ci liñ la wax daal.
Waaw, ci liñ wone.
Ci liñ wane.
Waaw, ci liñ wone de loolu laa gis man.
Te yow bàyyi woo ko, maanaam teqalikoo wu leen, amu leen benn jafe-jafe.
Ñaanuma baat, wëccuma ko.
Maanaam diir bi mu demee ak bi nga déggee ne am na borom kër, yow bi nga ko déggee.
Waaw.
Buñ sukkandikoo ci kàddu yi bi diir bi nga ko déggee.
Waaw.
Ñaata temps la?
À peu près daal heure bi mu fa jógee ak bi ma ndaw si woo fii. Daanaka Daanaka 24 heures, à peu près 24 heures.
24 heures. Kon 24 heures la jógee sa kër, ñu woo la téléphone ne la sa soxna si am na beneen, sëyi na feneen.
Sëyi na feneen ba ñu ngi koy ganale fii.
Ganale.
Ah waaw, ku sëy feneen kay, ku sëy ku am siit kay di nga ko ganale. Man de loolu laa gis.
Mais léegi bi loolu amee, est-ce que gëstu nga ko ba am ci lu wóor?
Gone yi yor portable yi nga xam ne jigéen kay ñoom ñoo ma ko won. Xale yi nekk suñ koñ, foofu ci yor portable mu génn ci wan nga ma ko.
Léegi bi yëf yi amee, sa soxna la, am nga numéro de téléphone am, ndax woo nga ko?
Boo ko woo du wuyu, boo ko woo du la wuyu. Sama doom ji woo na ko, keneen woo na ko, ñetti nit kenn ku ci ne woo na ko, waaye ku ko woo du wuyu. Du wax ak yow.
Léegi dem nga wax ak magam, mu ne la moom lu mu la tontu?
Magam ba ma ko woo wax ko action bi, dama ne xaar ma ba suba guddi laa ko mu ma xaar ma ba suba, ma xaar ko ba suba. Suba gi ba may xëy, samay rakk ak sama doom yi mag yi ñëw mu nan dem li ma la wax, ma woowaat ko, man ko ah xale yi de ñëw nañu, nee nañ nan dem déclaré ji ko. Mu ne ma man dama fanaani jàng, damay nelaw wala ma wax.
Am ngeen njaboot?
Benn doom de lan jote na am mu gaañu.
Te yow bi ngay nekk ak moom musoo njort ci moom dara ci maanaam xeetu jubadi wala leneen ak leneen, nga baal ma ci kàddu gi, mais maanaam jub daal nga mas a gis ci moom, mbir mi bett Bett na loolu bettu
Déet. Jub moom mosuma koo gis ci moom. Ba ma nekkee ak moom tey la may muñ maag Yàlla dong ko xam. Boole ma bu seere na say dëkk yëpp xam nañ dama am tolérance rek, waaye kon du ñu yëg si fii maag moom. Loolu ak jubadee moom naka jekk lu ma xam ci moom la tolérance.
Lii am nii moom bett na la moom.
Lii am nii, ah dem gi di sëyi feneen di moom wax dëgg Yàlla bett na moom, ndax damaa xam.
Di sëy gi feneen ci ni nga ko waxee te waccoo ko.
Wàccu ma ko de moom, dëgg Yàlla wàccu ma ko de.
Même rek nga yoroon ci soxna?
Waaw, kër ga de moom rek a ci ne. Waaw.
Mais am nga yeneen soxna?
Waaw, am naa ñeneen waaye ñooñu nekk ñu.
Nekkuñu fa.
Waaw.
Kër ga moom yow ak kan ak kan ak kan a fa nekkoon?
Maag saa doom day noo fa ne ak saab goro, saab goro nga fa ak samay doom.
Ak sa doom. Moom nan la tuddoon ak fan la dëkkoon, fu mu cosaanoo?
Fu mu cosaanoo wala fu mu dëkkan? Ci Tuubaa gi.
Waaw, fu mu dëkk. Waaw.
Tuubaa gi da laa ko takke moom.
Fi nga ko xamee?
Waaw.
Nu mu tuddoon moom?
Ab sa Saar la tudd.
Fan la dëkkoon ci Touba?
Xayra 2.
Xayra 2. Xayra 2.
Booba garab Baay Jóob boo ko dépassé tuuti jëm ne foofa la.
Foofu la dëkkoon. Te aussi sa mbokk la?
Ah waaw, mbokk la moom.
Léegi ba léegi yow xamoo fan la nekk actuellement?
Déedéet, actuellement xamu fu mu ne de moom, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi def ay gëstu wala?
Ah maa ngi liiroo ka làmbatu waaye amaguñ ci benn résultat de, wax dëgg Yàlla.
Léegi ki nga jàpp ne yow, ki nga jàpp ne nee nañ la moom am na borom kër, ki nga jàpp ne bay mooy borom këram ak moom mi nga xam ne sa soxna la, tey naka nga fas yéenee doxalee ak moom? Ndax pare nga pour dem ak moom ci wàllu yoon wala?
Ah man kay bala maa xam ne ma def ak moom, ah dama ci am benn résultat comme ku mel ni yow mii, maanaam jàpp ni ma nga barab sàngam noonu ngay mën a xam, waaye comme yow xamoo fu mu ne, mënoo ko wëri, mënoo dem fenn.
Te boo ko wooyee du jël.
Te boo ko woo du la wuyu.
Te xamoo fenn foo ko mën a gëstu.
Déedéet, xaw ma ko jël, mun ma ko woo ba mu wuyu ma.
Léegi vidéo yi, ñan ñoo ko partagé? Xam nga ligne boobu buñ ko toppee mën na leer, parce que vidéo bi fan la jógee, kan moo ko envoyé? Ki mu ko envoyé, ki mu ko envoyé.
Loolu moom Loolu moom ci koñ ba lay mën a leer, waaye fii moom mun fee parce que man.
Est-ce que nag boo porté woon plainte au niveau de tribunal wala yooyu, après buñ ko toppee, enquête bi su ubbeekoo, est-ce que mënuñoo xa dinañ mën a xam exact soxna si fan la nekk? Parce que bu dee am na ay vidéo yuñ publier que ne moom mi ngi feneen, ñu ko doon ganaleeg yooyu, vidéo yi am na fu mu jógee, am na ñu ko partagé. Kon donc am na ñu xam, ñu am numéro soxna si peut-être di jokkoo ak moom par exemple, wala boog ñoo xam ne xam nañ maanaam fan la nekk ci Mbàkke.
Loolu moom ñee sa fee moom vidéo yi moom foofa la mën a leer, waaye xam tellement ni barab sàngam mi ngi barab sàngam moom gisuma ko fi xam. Dëgg Yàlla, mënuma xam kenn koo xam. Noo ngi doon wër ak a gëstu nag démb ba tey.
Mais yëf yi neexul de, am sa soxna nga dégg ñu ne nekku fii.
Sëy na ci keneen.
Sëy na ci keneen.
Métti na de moom.
Mais loolu mos nga ko dégg yow mii mu dal nii? Est-ce que mos ngaa dégg loolu?
Man kay fi mu ne nii, actuellement nii fi ma toll nii, maa ngi sama 71 at, waaye c'est la première fois ma dégg. Waaw, ma dégg loolu. Action bu ne dégg na.
Est-ce que mbir mi dëgg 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 réellement noonu, est-ce que maanaam noonu la noonu, maanaam nit ñi wax noonu, est-ce que noonu la demee? Est-ce que dafa sëyi feneen wala ba yow wala yow gëm nga ne dafa sëyi?
Man daal portable ci man ci portable yi lañ ma ko wone, dégg nga, ñu ne sëyi na feneen, mi ngi nii ñu ngi koy.
Te Vidéo yi te dañ la wan vidéo wala audio lañ la vidéo da nga ko gis?
Ci portable yi kay moom jeex na yow, portable yi kay jeex na yow, man ci laa ko gis.
Te du vidéo yu yàgg ak yooyu? Maanaam mosul am borom kër avant nga koy takk wala amoon na?
Ah, lii kay yàggut, loolu yàggut.
Vidéo yu bees la.
Lu bees la kay, léegi kay lu bees. Bi ma demee police démb, ma waxee mu naa ma ndax loolu ay dañ montage laa man ko du montage. Gone bi ma xale bi ma àndal daal di génne portable bi won ko.
Mais yoon am na ci dëkk bi nag, da nga ko war a topp ci wàllu yoon.
Ah.
Ba xam.
Waaw, topp gi ci yoon di moo la.
Ba xam mbir mi dëgg la am na wala amul.
Topp gi nag moom mooy lii rek, topp gi daal mooy lii, ndax noonu moom liñ ci xam, ñi nga xam ne ñoo nu ëpp xam-xam, ah, gën noo xamu yoon, dem nañ ci police. Boo gisee loo jaaxal yow, mun naa fajal sa bopp, mun naa def nen yoonu police nga war a aw.
Mais lii nag il faut nga dem au niveau de tribunal dem de Mbacké. Bu fa ñàkk boo fa demee, boo porté plainte foofu, je pense que au niveau de procureur dinañ mën a topp mbir mi.
Police de loolu la ñuy wax, police Ndaamaatu bi ba fa demee il faut nga dem Tribunal Mbàkke ah talaata lañ mën nga fay
tribunal. Ngaa dem tribunal, di nga dem tribunal.
Ah, awguma yoon wi de moom.
Lu tax?
Lu mel nii tax, ndax kee maanaam topp gi dalay jël sa temps rek.
Léegi yow loo fas yéenee def kon?
Li ma fas yéenee def, li ma nara na def rek, bu gonee seetee seet gisuñu ko, ñu ba ko.
Buñ ko gisee?
Buñ ko gisee nag topp ko moom, waaye tànk gisuñu ko.
Gisee da nga koy topp, mooy kon nekkaat ak moom wala da nga koy.
Ah, yóbbu ko ci yoon kay la ñuy def. Buñ ko gisee kay fi dañ ko fu xaman fi mu ne fu mu ne tellement.
Waaw, léegi mënoo léegi comme dañ ko yóbbu ci yoon ba dañ ko yóbbu ci yoon, est-ce que mënoo dem kon nga deel a dem déposer plainte bi?
Plainte bi nu ma koy déposé tey duñu liggéey. Démb dem naa.
Suba dañuy liggéey.
Waaw, démb dem naa fee, ñoon ma talaata ngay mën a déposé parce que.
Tey férié la, moo tax altine bi férié la.
Mu noonu nag, loolu la nag.
Waaw, léegi suba ci talaata ji mën nga dem.
Waaw, moo amee benn résultat bu ma tax a mën a dem, dinaa ko dem, waaye dama jàppagul wér loo xam ne dina ma mën a tax. Waaw, sama rakk yi nga xam ne ma àndal, kenn ku ne magum jëmm la, ni ma su doon mën a lañ ma wax, su doon mën a daa koy bàyyi. Man ko nag man comme yéen a ma tax a ñëw fii, dégg nga, bu doon sama jëmmi bopp dong ndax du ma jaral déplacé di ko wëri.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp nag ñoo ko déggandoo. Xam nga li ñu naan nettali ci gémmiñu borom la dàkkee, waaye daal bu dee li mu wax noonu la amee, may soxnaam baat fasewu ko ak lu mënti am moom, kooku nekkul ci sëy instant bi. Maanaam beneen jëkkër ja mu dem amul soxna, ndax sëy dafa am ay base yu muy demee. Même bu dee sax moom bëggatul, daa am ci condition yu ñuy tasee sëy bi. Waaye tamit même sax buñ tasee sëy bi tey, mënta amaat boroom kër tey. Waaw, ndax tey jii bu góor nee soxnaam fase naa la, waaw, bu góor nee soxnaam fase naa la, du danga koo fase tey rek Am na droit am boroom kër suba, déedéet. Il faut iddaam jeex. Waaw, mu gis mbaax ñetti yoon. Loolu nag am na sax ñu ko itam nag daal di natt ci 4 weer. Fenn rek nag la jigéen lañuy maye baatam tey mu mën a am jëkkër soo moo di bu dee koo xamante ni boroom këram da ko fase benn yoon, fase ko ñaari yoon, bu ko fasee ñetteel yoon nag moom foofu moom jeex na, ndax boroom këram du ko mën a jëlaat lu dul nag baada zawji. Waaw, lu dul baada zawji. Comme par exemple Ama Thiam, xam nga moom ndeysaan su ma amoon par exemple ab ñaareel nii rek, man ak ñaareel bi réeroo am mara détaali, ñu réeroo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mu wóor mën nga kii bàyyi naa ko, waaye fekk nag sama xelan ci moom ba léegi nag, même bu dee dama koy takkaat, ku mel ni Ama Thiam da koy takk pare soog koo fase ma takk ko. Waaye xam naa nag loolu moom bu ko Ama Thiam def moom xelam mayu ko mu libéré waat ko, ndax moom xam naa ko dina ma téye ci otage. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam ni daal sëy waxtaan la, communication la, dimbalante la, mottalante la. Góor buñ la ko mayee nga xam ni kat kii sama boroom kër la, du la neex def. Waaye yow itam tamit buñ la mayee jigéen tamit nga xam tamit sa soxna la. Waaye daal buñ demee itam nag mbokk yi ba cofeel amatu fa moom, am na fuñ koy jaar. Waaw, am na fuñ koy jaar, waaye du jékki-jékki rek sëy bi neexatuma dama dem wuti beneen jëkkër te fase amatu fa. Loolu moom ak foo mënti sëy daal xamal ni amoo boroom kër. Mbokk yi mu ngi noonu. Kon loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye itam nag bala ñoo jeexal ñëw ak yéen ci kàddu bu gàtt boo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu gisee ndaw ñi di góor-góor la yenn doom na saw yoon di mel ni yoonu xorom ndong, boo bëggee àgg fa nga bëgg a àgg. Ñun buñ ko laajee nag lan mooy yoonu xorom ndom, dafa ni kat xorom ndom fi muy jaar ñax du fa sax ndax du fa gëj. Waaw, nit nag moo di kon da ngay nàmmaat sa pas-pas, gën a am courage, gën a am maanaam détermination, am fulla, am fayda, muñ. Dina metti lool, di nga wét loolu, yenn saay sax kenn du la jàppale, sa biir xol di nga am lu la naqari trop, doo am kenn ku la accompagner, du mag, du rakk, du ndey, du bàyyi, ndax am na fooy toll sa responsabilité rek lay doon. Ndey dina la bëgg a jàppale fekk nag doo am xaalis, baay dina la bëgg itam nag jàppale fekk daal conseil rek la la mën a jàppale, waaye le reste nag yaa koy ñefe ba am ko. Kon nag nit da ngay am détermination, am itam nag yëg-yëg, am yitte ci li ngay def, am volonté. Ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañ ko laaj ñu ne ko ndaw nu muy mel, mooy daal man li ma xam daal moo di nit day am volonté, ndax jaam bu amul volonté yàlla gedd na ko. Kon nag volonté mooy lépp. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, macha allah. Moo tax kon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ndaw bi na saw yoon mel ni yoonu xorom ndong, ndax xorom ndong fi muy jaar du am ñax ndax du fa gëj. Waaw, del def va et vient rek, boo xëyee oo dool sa saak génn dem liggéey wàccaat, ñu miin la yoon boobu rek, amaana bés dina ñëw la nga bëgg di nga ko am incha allahu taala mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fu waay nekk rek ci biir réew mi ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu yaayu émission bi ak yaa su koy Diouf, ziar ko bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, alaaj Maour Mbaye di ko ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyoo bu baax, macha allah, alaaj Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar bu wér, di Oustaz diaspora bi di waa Brésil nag, mu jox ma nuyoo bi nag waa Brésil yëpp, macha allah, waa Italie, waa Espagne, waa Canada, waa Norvège, waa Suisse, waa Grèce, yéen ñëpp macha allah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha allah. Ak waa France nga xam te ni nag macha allah Imam Mansour Diouf mu ngi fa, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam nag mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, alaaj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar bu wér. Ndiasse Mbeng, yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Elimane Sarr, maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Nuyu itam nag Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Ak soxna maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar moom itam bu wér, macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax, nuyu itam nag bu baax a baax Jaata Clarisse borom ngalax gu bëri gi, maa ngi koy nuyu bu wér. Amath Thiam sama cousin bopp, Moussa Dia ca Kidira, moom itam nag ndeysaan di ko masaw bu baax a baax ci suñu pharmacien boobu nag daal di génn àdduna, macha allah, ñu ngi ko ci masaw bu wér. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Jaaw Barcelona di sama xaritu bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo njabootu Adja Wuru Fofana, maa ngi leen di ziar bu wér, ñoom itam ndeysaan di ñu bàyyi xel bis bu nekk, macha allah.
Yaay Fatou Mbaye sama yaay bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax baax, macha allah. Ngoyka maa ngi lay ziar bu baax baax, borom jàmm gën di sama jàkkatu ginaar bi. Sama yaay Adja Mari Diop moom itam bis bu nekk di ñu bàyyi xel, macha allah, maa ngi koy ziar bu wér. Sama jigéen bopp borom kër yaa di Evans di soxna Aïssatou Kane. Nga xam ne nag mbokk yi défilé bi nag ku ne xam ne nag moom macha allah def na service bu am solo nag, jagleel ko nag ña nga xamante ni ñoo di takk der yi. Affaire nag noonu la rek, macha allah. Xam nga mbiri moom bu ko nekk taxawee nañ xam yaay kan, macha allah. Ko moom itam ñu ngi ko ci encouragé bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Kon nag mën ngeen di wéy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi. Mën ngeen di wéy di ko envoyé foofu mbokk yi. Kon ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.